Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare, di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm ak xéewal tey sàkku seeni ñaan, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi tegu ci yoonu Poroxaan wi diggante tey ak suba ak ginnaaw suba. Yal na leen suñu Borom taala yóbbu ci jàmm, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci barkeb sëriñ bi. Suñu yóbbalu tey nag yóbbal bu am solo la, mooy fi sëriñ bi waxee cëri nit ñi, cër yi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama, seeni dëkkuwaay ak seeni dund, cër bu ne dëkkuwaayam ak la koy dundal. Mu settee ci ñaar yoo xam ne dafa tudd cër yi, yeneen ci des mu boole leen ko. Mu wax ne xol ak làmmiñ ak yeneen cër yi ci des, noonu la ko tuddee, xol ak làmmiñ ak yeneen cër yi ci des, lenn lu ne ci ñoom dañoo am dëkkuwaay ak lu leen di dundal. Li kullin min al qalbi wal lisaani wa baqiyatil jawaarixi watanun wa xuutun. Mu wax ne nag fa watanul qalbi ak tawxiid, dëkkuwaayu xol moom mooy wéetal Yàlla, gëm Yàlla, wéetal Yàlla. Waaye ab dundam niyatul xayri maxal xawaatiril mardiya, waaye li koy dundal nag moom xol mooy li muy dunde bokk, li muy dunde mooy yéene aw yiw ak xalaat yoo xam ne yu ñu gërëm la. Wa watanul lisaani ak dikru, dëkkuwaayu làmmiñ nag mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag buñ ko waxee jàng Alxuraan ak yooyu yëpp ci lay dugg. Waaye ab dundam xawlul xayri mooy di wax aw yiw, mooy li aw yiw mooy lu baax, mooy di wax lu baax rek, bañ wax safaan. Loolu mooy ab dundam. Wa watanu baqiyatil jawaarix, dëkkuwaayu cër yi ci des nag alwaajib wal mandub, mooy yu war yi ak yu ñu sopp yi, yi nga xam ne dañoo war ak yu sopp, seen mooy dëkkuwaayu yeneen cër yi ci des yépp, ci loolu lañ war a dëkk. Waaye seenub dund nag al mubaaxul mutawassalu bihi ilayhima, mooy yu dagan yi nga xam ne moo leen di jokkaleeg ñaar yooyu, mooy yi war yi ak yu ñu sopp yi. Ñoo ngi balwaar ak ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.